Na toj nga réew mi.
Ñiy opposé wu ñoo amul fit, parce que ñiy opposé wu ñoo fay ñi nga xam ne ñooy toog, xaw ma dañ leen a fay, xaw ma dañ leen a yebal, xaw ma lan leen mosaloon a jeexagul. Parce que boo xoolee loolu dong la, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk nangu la wane fan nga féete, mais effectivement ña fi nekkoon dong nga leen fi yebal nag.
D'accord. Alors mi ngoog, c'est important li nga xamante ne bii ñu ngi koy xaarandi mu nekk demain ci wàllu yoon. Gis nañu convocation Badara Gadiaga, donc ce sera demain à partir de 15 heures. Xam naa ni Ngom Taalif, incha Allah rabbi, di nga fa nekk. Pour
Waaw, mais bu xumbee lool day du ma fa yàgg moom.
Bu xumbee lool, ça
Man daal na dal rek. Na dal rek, ndax damay dégg ñu naan gunge Badara, gunge Badara, ma ne leen man moom bu xumbee moom du ma fa yàgg.
Ça veut dire bu xumbee bu
Ah, maanaam daal ko def ci temp temp rek.
Yow Pour yow Badara nan la nar
Na dugg ci biir. Na dugg ci biir, maanaam xumb gi mooy ña koy gunge. Parce que damay dégg ñu naan nan leen ko gunge. Man nag yooyu moom ma ne la man bu xumbee bokkuma ci man. Man daal nan toog ci biti di reporter, mu génn wax ak nit ñi ñu dem. Mais bu ci leneen nar a xew moom Bamba da man ñibbi naa sama.
Waaye écoute, dara du xew, je pense bien, parce que.
Waaw, kon fii woo ñu naan leen ko gunge, looy wax di gunge waate na dugg ab otom kay dem ci jàmm ak salaam wuy ji, waaye gunge gi kay mën a ñàkk.
Ñan ñoo ne dañ koy gunge?
Damay dégg kay ay nit ci réseau yi rek. Ñu naan waaw, ñu naan nañ ko gunge bu subaa buy dem.
Opposant.
Ngom, da ngaa mel da ngaa tiit.
Ah, lacrymogène.
Mete cortège présidentiel.
Mooy les fans de
Badara ku koy gunge?
Buntu cyber moom ku fa nekk di sëmbale, gars yi door leen lacrymogène moom. Te man Bamba lacrymogène
Ndaw gunge bu wéet.
Mooy les fans de Badara Gadiaga.
Les fans de Badara Gadiaga, damay gis ci réseau yi rek ñu naan Badara bu subaa dañ koy gunge. Xam nga gunge yooyu day indi ay trouble l'ordre public. Trouble à l'ordre public. Te yooyu moom la ca gars yi xam rek mooy lacrymogène moom.
Yow koy assumé ko rek.
Police yi seen siwo yooyu da nga koy seen yaakaar ne caagri ca nekk, fekk caagri nekku ci.
Ok.
Waaw, te man yooyu néew ma ci. Man lacrymogène moom Bamba dama ko alerté. Waaw, moo tax man nay dal na tey rek. Waaw, zëm-zëm rek.
Ngom namoon naa Namoon naa Ngom.
Man réew mi damaa bëgg réew mi am jàmm. Nit ñi ne ci jàmm Bamba, xol yi
Ngom ak
Waaye bu opposant yi nekkee ci réew mi bëggul jàmm nag.
féex. Moo tax procureur moo tax nii procureur di def ngóone baax na, maanaam koy wax loo war te wax mu woo la ne la noppil bu ko defati, parce que procureur moom moo mën a réguler, moo mën a régulariser askan bi tamit.
réew mi du am jàmm.
Li muy def ni Bamba baax na, mooy képp ku wax wax joo wër te wax ci penc mu ne la bu ma ko déggati. Looloo baax. Waaye nag wax dëgg Yàlla bu leen jàpp it ne procureur day woote pour tëje, procureur dina la woo ne la noppil bu ci waxati dànkaafu la. Mais procureur woowul ñëpp pour dugal leen ci kaso yi de, parce que boo waxee lu war a dem, lu war a mën a yàqam réew, dañ lay woo yedd la. Boo dee bàddolo nag, boo delluwaatee ñu def la ca kaso ga. Loolu la rek, parce que gars yi nag kun fi masa woo leen la wooyee doo ko waxaat. Maa la mën a waatal ne débat bii boo dema di nga jàppaat TFM mooy dootoo ko fa dégg.
Akale.
Kenn dootu ko fa déggati.
Akale.
Ah, procureur Ndoye.
Badara Gadiaga ngay waxal.
Procureur Ndoye yéehée.
Waaye dama
Yow daal yow Ngoné Badara yow justice duy caaxaan, barki alxuraan.
Dama lay laaj, Badara Gadiaga ngay waxal.
Bu la tegalee lu leer nañu dëpp non yow Ngoné lañ.
Procureur dafa
Am na fi dossier yu gën a na daas yii, ñooñu bañ leen wooyee dañoo noppi, déggatoo ko ca wax.
Déggoo li ma la wax. Buñ génnee beneen discours la ñuy tenir.
Procureur duy caaxaan, barke Sëriñ Bamba.
Buñ génnee beneen discours la ñuy tenir, dootoo dégg li Ngom wax akaleer.
Ah mooy yow.
Ngoone justice du ay caaxaan.
Justice di caaxaan, Ngoné, wóor na Yàlla bu la taajee.
Mën ngaa jàkkaarloo benn Ngoone wala nga jàkkaarloog Bamba fii def wax lu la neex, def lu la neex, di jaay grand monsieur wala grande dame.
Am na fi dossier yoo xam ne
Mais boo eggee ba jàkkaarloog ñoom leneen ngay wax.
Man de dossier Badara bii.
Barke Yàlla.
Dossier Badara bii kuñ ci woo waroo ñibbi.
Bari na fi ñu mas a def ay njombe ñu leen wooyee.
Billaahi wallaahi dossier Badara bii kuñ ci woo waroo ñibbi. Yow ku toog jàpp nit kilifa goo xam ne gu mag di ko wax ay wax ju ñaaw, naan ko sa leader moo fi def nangam def nangam def nangam. Badara mii laa la wax, buñ ko woowee warut a ñibbi, parce que la mu jël la mu wax Ousmane Sonko la. Yow ki ngay waxal waxoo ko. Yow saaga woo Amadou Ba, xasoo Amadou Ba. Amadou Ba mi la wax ne la yow amoo BFEM, wax la ngeen taxaw ci politique, lan moo ëlbatiku nga ëlbatiku teg ko ci Ousmane Sonko, wax ay waxu client wax ay waxu dugg, wax ju ñaaw bu ne nga jël ko ba patriote ñu bari dañoo ne buñ tëddee nelawuñu. Kon lan moo tax tey Badara mii warta dem ñëw te dellu si, warta dellu si? Badara bu demee tey yoon daf ko war a taxaw atte ko wax bu ñaaw tax mu wax ko Ousmane Sonko.
Non, Ngoné,
Mais est-ce que Ousmane Sonko la jotal?
Ngoné.
Xam nga Badara bu far doon am rek, gis nga ni dangay ñeme dëgg di ko wax. Badara mii ñoo bokkoon classe ca Cerf-Volant, ñun ñëpp ñu àndandoo, ñun ñëpp ay nilaar lañu. Dóoru ñu fay ñu attew ñu xeex.
Ngoné, ban école?
Ñoo bokkoon imam 1, ñoo bokkoon classe.
Te nee na seen classe kenn tekkiwul.
Moom lépp naa.
Gisuma fa kenn ku fa avancé classe boobu ca Cerf-Volant 1 Ndande ba fee ci madame Thiané, deuxième ma xool CP ak CI ba yegg ba CM2, tubaarikàlla macha Allah, ca monsieur Makalo ba ca ñaar tali gis ma ku fa am diplôme wala xale bu fa teg. Ñun ñëpp a yam, ay nilaar lañu. Mag rawul xale, xale rawul kenn, kenn rawantewul.
Ndam demul ndam dikkul.
Ndam demul ndam dikkul, kenn rawul kenn. Kon Badara moom tubaarkàlla ñu bokk classe, mu dëkk ca Grand Dakar, tubaarkàlla papaam di am maanaa, am personnalité, mën a def lu baax. Kon yow boo toogee ci plateau yi tubaarkàlla ñu jiiñ la BFEM bi nga xam ne danga koo fals, mais yow waxal ci loolu.
Nga fayeeku ci 5 ans, waxal ci loolu. Pourquoi pas nga ëlbatiku jubali ji ba ci Ousmane Sonko, ndax dañ laa dugal bii. Buñ la dugalee bii wax la ay bal nag. Léegi yow lu ko metti mooy pour suul li nga xam ne bal yi nga ko wax mu ëlbatikuwaat dal ci kaw Ousmane Sonko. Sa leader lañ fi wax moo def nangam yàkkataan wax loolu. Loolu ku muy metti laa la wax doo patriote. Loolu ku muy metti du nit.
Ngoone école ba nu mu tudd?
Cerf-Volant 1, Imam Abdou Ndiaye 1 nekk ca ginnaaw law la fa law bay di Ca yettkat ya.
Ca yettkat ya. Xam naa école bi.
Yow macha allah ngay doomu lawbe nag maalaw yi ku ne xam ne dañoo ris am maanaa. Ca yettkat ya Cerf-Volant 1 fa lañ bokkoon doon jàng. Te gisuma ca classe boobu képp ku fa génn yor benn diplôme boo xam ne ñoo mën a yem. Man mi keroog CFE ba mu jotee entrée en sixième damaa toog ca table di nelaw, ma ñëw ba jël résultat jotee sama maam jiital ma cours, ma naan ko xam naa la ma fa def, jarul may xooli. Kon tey ña fa bokkoon ñëpp gisuma kenn ku ca tekk am fa BFEM wala nga am fa dara. Ñun ñëpp a yem, xale rawul mag, mag rawul xale, ñun ñëpp a yem, ay nilaar lañu. Léegi boo toogee ci plateau nga jël coup ñu wax la loo xam ne ay bal, mais tontul ki nga xam ne moom moo la wax.
Dominique, bëgg naa nga dagg loolu.
Waaw. Boo jëlee coup ki la wax noonu, demal nga tontu.
Waaw.
Demal nga tontu kim la wax, parce que yow Amadou Ba nga joteel nga jàkkaarlool mu wax la ay bal.
Parce que Sénégal nag Ngoné rek moo fi génnagul ne moog Badara Gadiaga ñoo bokk.
Ah, ñoo bokkoon classe moom.
Ñoo bokkoon classe, donc du coup.
Te keroog ca restaurant ma man xameetuma ko. Keroog fee lañ toog ca dibiteri ba Grand Dakar. Pee na ma Ngoné message naa la TikTok ba sonn. Badara Gadiaga mii tubaarkàlla ci laa ko fàttaliku, bàyyam ba riis tubaarkàlla daan taal oto ba di ko fekk ba fee. Mu mënoon mu bëggoon a solu takk ay lunette tubaarkàlla di jaay grand mousse, jaay grand mousse. Badara bii yàgg na de. Ñoo bokkoon ca Cerf-Volant, ci la ma pee na ma baalal Badara, ma ne ko duma ko baal. Mag Badara dina ñaawoo ba fu mu yem neex, wala mu bàyyi kulu naay ñëw ànd ak brëdë yi.
Te classe bi ràññeewoo ci kenn ku ne ministre wala.
Gisuma kenn, ñun ñëpp a yem. Déggoo li ma la wax, xale rawul mag, mag rawul kenn, ay nilaar lañu. Sama beneen rakku yaay ba awokeete mi bokkaloon classe moo doon wax le berger sàmm la ba. Le berger sàmm la ba. Kon place boobu gisuma fa kenn ku raw kenn, gisuma fa directeur, gisuma fa dara. Ñun ñëpp ay sawkatu lal la, ñun ñëpp a yem. Ñu ngi nii toog di wër du leen neex, mënuñoo bind di exagérer di wax lu ñu sax. Kon classe boobu nga xam ne ñoo ko bokkoon gisuma fa ku raw kenn.
Waaw, mais ñaanal ko nag.
Kon tey nag boo toogee, non dañu waxante dëgg, boo toogee ci plateau nit wax la dominer la ci wàllum politique, mais tontu ko. Mais nga ëlbati ko ba ci Sonko nan ko sa leader nangam, sa leader nangam, sa leader nangam, loolu tam pour lan la? Ba dara. Nit nag dafa am leen loo xam ne du ma war a rus la. Sànq kii mi ngi naan dañoo war a jàll ba ci Youssou Ndour. Buñ jàll ci Youssou Ndour, Youssou Ndour dóorul, fayul, attewul xeex. Youssou Ndour waxul kenn dara. Ba mu àndee ca ministère ba mu demee xool ba xam na ne ma nga ñaaw caqa nga waaj a dagg daa retiré toog. Ñoom ñi nga xam ne ñoo toog ci plateau yi def jugement de valeur du xas ku leen neex, ñoom la ñu war a waxal. Gis nga plateau bi ñun luñ fi wax ñun la engagé de. Plateau bi luñ fiy wax wala lépp luñ fiy ŋàng engagé wul Bamba Diop, ñun ñi la engagé.
Dëgg la.
Kon nag buñ ñëwee di jàll ci Youssou Ndour xas Youssou Ndour, Youssou Ndour xasul kenn. Youssou Ndour lu ne lañ koy wax mu toog wanaasu toog jàpp ñàmburam. Ñiy toog kay tëgg grand monsieur daal toog ci grand plateau yi di wax ay bal di xaste waate, moom la ñu war a wax. Waaye Youssou Ndour waxul kenn dara. Donte nag am na fa mu faroon, duggul ci politique bi, am na ci ñu neex ñoo xam ne ñoom la àndal, mais Youssou Ndour waxul kenn dara. Badara Gadiaga moo war a bàyyi xaste bi. Li mu def Amadou Ba teg ko fenn, buñ la dugalee coup da ngay fayu, waaye nga jàpp ci Ousmane Sonko di ko xas. Yoon bu amee laa la wax dëgg, Badara Gadiaga bu demee lii mu wax Ousmane Sonko, tuumaal ko Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko, am nday am baay, nekk leader politique, am ay nit ñoo xam ne dañ ko bëgg di ànd ak moom, am ay jabar, am ay doom, nga toog ci plateau di wax di ko farañ fàccee di ñaawoo ak moom la, di nga ko war a lijjanti. Ah, pour lan la?
Xam ne yaa Ngoné bokkoon classe.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne Bamba Moom moo Ngoné moo bokkoon classe de Badara.
ñoo bokkoon classe.
Waaye man maag Badara ñoo bokk benn sëriñ.
Sëriñ.
Bokk fenn fu ñuy dal màggal.
Ko lijjanti de.
Sama papa ak papaam la woon maag.